Rahmaani rahim. Wolofal bi maa ngi ko def ci coronavirus bi ak mbir yi ci laxasu nga xam ne bu laqarti ko musiba mën naa am. Maa ngi ko def ci baxaru tawil, mu nekk ab qaiya. Wax ne xalaas bi corona ubbi na bunt buñ di jaar di taqal derub Tuuba ci ay tuuma yuñ di wax. Xalaas bi corona ubbi na bunt buñ di jaar di taqal derub Tuuba ci ay tuuma yuñ di wax. Te daa laxasoo mbir yooyu bu laqartikoo ngi gis lu dar loolu xob gémmiñ di ay kompaloo ci rax. Te daa laxasoo mbir yooyu bu laqartikoo nga gis lu dar loolu xob gémmiñ di ay kompaloo ci rax. Ci bii buntu lañ jaar tëj lu jàkkaaki ay jumaa, tegi dil yu ñuy muuree bëti nit ñi dëkke nax. Porox ndollu bi lañ jaar ku faatoo ci réew mi tey korona ko rey lañ fas di siiwal ci bépp gox. Mu faf nag di xeex boobu waa média bee ci jàpp lool ak iy politique ak yàq ñoo raw ci ay jinax. Te yiñ ci laxas nii nag su dëkkul ci saa sile danay gën a tiis fuuf sax korona bi maa ko wax. Ba Tuuba ñu toppee mboorokaa fu mu fi tàbbi tey ñu teg toor wa waa Tuuba ni fu mu dugg ñooma tax. Nizaam la, nizaam la, pratiquement yi njiit teg la ñuy doxal di luñ ràbb waxtu guddi laltaa yi koy larax. Te il faut ñu am ab bunt buñ jaare ngir wéyal ko mooy. Te il faut ñu am ab bunt buñ jaare ngir wéyal ko mooy korona mbir maa ngi ñing cib liggéeyu max. Te il faut ñu am ab bunt bur jaare ngir wéyal ko mooy korona mbir maa ngi ñing cib liggéeyu max. Di tëj nit ñi seen biir kër yi, tëj seen palaas yi tam, ku génn ñu dóor koy lii fi 20 heures di mbir mu jax. Ci ay tappaleeg ay mbir yu luus bis du ñàkk ñëw sa tub la sarair lépp feeñ càqi wépp cax. Ñi néew doole ñooy victime yi walla yi sonn nañ. Yor yi kër amuñ fuñ jëm ba seen der yi moo ngi lax. Kasaa diine ji def jar ngir sàmm ko ki gët lu jot la korona ay leçon ngii di yum nu jox. Na buur Yàlla dollee aar nu ban sax ci yoonu jub. Fegal nu pexey noon yi ba seen fiir yi bum fi rax. Wasalla ala xayril xabibi Muhammadin maal ali wal ashaabi feek ñoo ngi tawlu tex. Wasalaamu ala man ittabaa.